Société à responsabilité illimitée mooy société bi nga xam ne associé mooy maanaam ñi taxawal société bi, bépp bor gi nga xam ne société bi am na ko rek dafay ñëw tegu ci seen ndodd. Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dal leen jàmm ci seen jotaay bu bees ci wàllum droit bu profane. Man la seen naataango Fagnane Senghor. Balaa ñoo tàmbali suñu waxtaan gi, ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné wu suñu page bu nekkee defagoo leen ko, ak activer cloche de notification yi. Bu ko defee bépp xibaar bu ñu posté suñu page du leen rëcc. Bu loolu weesoo, mun leen jàll ci suñu jotaayu tey bi. Ci suñu jotaay yi mujj, jotoon nañ waxtaanee matukaay yi ñu war a jël te mu aju ci wàllum droit ak fiscalité bu nekkee dañoo bëgg a taxawal lu ñuy woowee société. Bu nekkee ci wàllum OHADA, ñaari xeetu société moo am: lu ñuy woowee société à responsabilité limitée ak société à responsabilité illimitée bi nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee tey. Société à responsabilité illimitée mooy société bi nga xam ne associé mooy maanaam ñi taxawal société bi, bépp bor gi nga xam ne société bi am na ko rek dafay ñëw tegu ci seen ndodd, moo xam bor bi ak nu mu munti toll. Maanaam mën nañ jël comme misaal tey, bu nekkee société bi dafa am bor boo xam ne 100 millions te société bi dafay am ay jafe-jafe pour fay boobule bor. Ki nga xam ne moom la société bi amal bor boobu mën na tëb société bi, ñëw directement janoog associé yi pour associé yi fay ko bor boobule. Ki nga xam ne moom la société bi amal xaalis, balaa moo mën a dem jàmbaarloo ak associé yi ngir ñu fay ko wax bor bi nga xam ne moom la leen société bi amel, day fekk ñu toog diir goo xam ne ëpp na 60 jours bi nga xam ne def nañ benn mise en demeure, mooy maanaam jot nañ yegg ci société bi ne société bi na leen fay seen xaalis. Société bi toog lu ëpp 60 jours fayu leen ba tey. Bu 60 jours yooyu noonu weesoo, mën nañ dem jàmbaarloog associé yi ngir associé fay leen xaalis bi nga xam ne moom la leen société bi amel. Ñetti xeetu société à responsabilité illimitée moo am. Am na bu ñuy woowee société en nom collectif, mooy maanaam SNC. Beneen bu ñuy woowee société en commandite simple, ñu gën ko xamee ci turu SCS, ak bi ci mujj di entreprise individuelle bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee ci suñu jotaay bii mujj. Société en nom collectif, article 270 bu acte uniforme portant droit des sociétés commerciales et GIE moo ko indi, maanaam téere buy tënk bépp société bu nekk fii Sénégal wala ci espace OHADA bi. Moo ñuy xamal ne société en nom collectif, ñi ko mën a taxawal mooy ñiy yëngatu ci wàllum jënd ak njaay, mooy maanaam associé yu société bi ay commerçant la ñu war a doon. Te bu loolu weesoo, bépp bor bi nga xam ne société bi am na ko ak bor bi nu mu munti toll, ci kaw associé yi lay ñëw tegu. Pour taxawal société en nom collectif, associé yi nga xam ne ay commerçant lañ dañuy daale boole seen alal, constituer lu ñuy woowee capital social. Capital social bi nag, bu ñu ko xasee taxawal, képp ku nekk alal bi nga indi dañ koy xayma ci wàllum ay part, jox la ko. Lu bu ko defee, loolu lay doon say part ci boobu société en nom collectif. Waaye yooyu la part sociale, bu nekkee benn associé dafa bëgg jaay yosam, day fekk yeneen associé yëpp nangu boobu jaay. Bu nekkee dafa am benn associé rek bi nga xam ne nanguwul jaay boobu, kon su boobaa njaay bi du mën a am. Associé yi tamit mën nañ déggoo seen biir, def ci statut wu société en nom collectif bi ne képp ku bëgg a jaay say part sociale rek, mën nga ko jaay kenn ci associé yi. Bu ko defee dañuy déggoo seen biir, jëndaat yooyu part yi nga xam ne kenn ci ñoom da koy jaay. Xeetu société bi ci topp di société en commandite simple, ñu gën ko xamee ci turu SCS, mooy société bi nga xam ne article 293 bu téere bi nga xam ne moo tënk lépp luy société ak GIE fii ci Sénégal ak ci OHADA moo ko indi. Article boobu moo ñuy ne société en commandite simple mooy société bi nga xam ne ñaari xeetu associé la am. Dafa am associé bu ñuy woowee associé commandité, maanaam associé bi nga xam ne lépp luy boru société boobu noonu le ak bor bi nu mu mënti toll day daal di ñëw tegu ci kaw ndoddam. Beneen xeetu associé bi mooy li ñuy woowee associé commanditaire wala associé en commandite, mooy associé bi nga xam ne boru société bi ak ni mu yépp ni mu mënti toll, moom li mu res mooy bor bi nga xam ne dafa tolloog ak li mu jot a investir, mooy maanaam alalam gi mu jot a dugal ci société bi. Bu ajoo ci njaayum wàllu part sociale yi, nuñ ko defee woon tamit rek ci société en nom collectif, noonu tamit lañ koy daal di defee ci société en commandite simple. Mooy maanaam ngir mën a jaay part sociale bi, il faut que associé yëpp d'accord ngir benn associé mën a jaay part sociale am. Waaye statut yi mën nañ tënk ne bu nekkee tey benn associé commanditaire dafa bëgg a jaay ay part sociale am, mën na ko jaay yeneen associé yi nga xam ne ñoo ngi ci biir société bi. Bu nekkee nag dafa bëgg a jaay part sociale am yi keneen ki nga xam ne nekkul ci biir société bi, loolu day laaj yeneen associé commandité yi, mooy maanaam ñi nga xam ne bépp boru entreprise ak nu mu mënti toll rek dafa mën na tegu seen kaw. Ñooñu dañuy war a d'accord ci loolu noonu le ci boobu njaay. Associé commanditaire yi nga xam ne li ñu seen part ci capital social yi moo ëpp, ñooñu tamit dañoo war a joxe seen accord. Bu nekkee associé commandité yi moom, ñoom it tamit noonu lay demee. Bu nekkee dañoo bëgg a jaay seen part sociale Beneen nit bi nga xam ne nekkul ci société bi day laaj associé commandité yëpp d'accord, mooy maanaam associé yi nga xam ne boru société bi ak nu mu munti toll rek day daal di tegu seen kaw, joxe seen accord ci boobu leen njaay. Day laaj tamit associé commanditaires yi tamit joxe seen accord ngir boobu njaay mën a am. Mbokk yi, loolu la ñu waroon xam ci société à responsabilité illimitée. Daanaka mooy maanaam ci société en nom collectif yi ak tamit ci société en commandite simple yi. Bu ajoo nag ci wàllum entreprise individuelle, waxtaanee woon nañ ko ci suñu jotaay bii di mujj. Bu nekkee seetaanoo leen koon, ñoo leen di ñaax ngeen dem seetaani ko, mooy suñu épisode 12 bu leen. Ci les kàddu la ñuy yemale suñu jotaayu tey bi. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci suñu jotaay di ñëw, nga xam ne fas yéenañ cee waxtaanee su boobaa ci société à responsabilité limitée. Ñoo ngi yaakaar ni suñu épisode tey bi neexoon na leen te bëri na leen njëriñ itam. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen aimé vidéo bi ak partager ko seen xarit ak seen ànd jàmm. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.